Mën a àgg. Am na solo lool dundal Ramadan, te li ëpp solo ci luñ koy dundale bokk na ca jàngalante sunu diine ji nga xam ne su jagee sunu lépp jag. Kon ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Sëriñ Xasan, loolu mu wax nag, tomb bi jàpp naa ne lu mat a waxtaane la, ndax néew na nit mucc ci. Doomu aadama mënta wax ne duma leb, duma leble, te ginnaaw diine moom noppiwut ci dara. Kon lépp loo xam ne soxal na dund nit ñi, baax na léeg-léeg ñu nafar ko, fàttali ci ñi fàtte woon, xamal ci ñi xamutoon, ba ñu mën a xam ne mbir mi kat ndeke nii la war a tëddee, ngir ñu mën cee jariñu te bañ cee loru, ngir ñu mën cee jariñu te bañ cee loru. Jàpp naa ne loolu moo tax tomb bi ma jàpp ne am na solo. Danañ jéem a xamle lan mooy bor, ban solo la am, ak atte yi ci aju, atte yi ci aju. Bor, mbokk yi, ci diine ñaari maana la am. Dafa am bor boo xam ne am na maanaa mu yaatu, moo xam ne suñ ko waxee ñaare lépp lu gàllu ci loosu nit rek ñu di ko ko topp, mu war koo joxe, danañ koy tudde bor. Loolu mooy maanaam mi gën a yaatu, nga xam ne jëpp àq ju gàllu ci loosu nit ñu di ko ko topp, dañuy wax ne bor la ci. Lu mel ne sax asaka, bu la waree waxtoom jot te génnewoo ko, dañuy wax ne amee nga borob asaka. Julli, bu waxtoom tàbbi woon ba weesu te mu war la te joxoo ko, dañuy wax ne amee nga borob julli. Koor noonu ak yeneen yépp. Te loolu mën nañ koo dégg ci xadis bi nga xam ne Ibnu Abbas radiyallahu anhuma moo ko solo woon, ne am na ku ñëwoon ci yonent bi alayhi salaam ne ko: sama yaay dafa faatu te amoon koor gu mu war a def te defu ko, ndax dama ko koy fayal? Yu desam ne ko: waaw, borob Yàlla moo gën a yey ci ñu fay. Kon foofu ku waroon a woor te wóorut, yonent bi alayhi salaam tudde na loolu bor. Loolu mooy maanaamu yaatu mi nga xam ne jépp àq lay làmb. Am nag meneen maanaam moo xam ne moo gën a tënku, moo xam ne xëy na moo ñu gën a soxal ci jataay bi, mooy bor bi nga xam ne ci alal la jëm, ci alal rek lay jëm, alal du ñuy topp nit, alal du ñuy topp nit, mu war koo joxe ndax am na sabab bu tax mu gàll ci aw loosam. Alal jooju nag mën naa doon alal joo xam ne dafa am luñ la jox ba tax nga war a joxe alal ji, luñ la jox ba tax nga war a joxe alal ji te joxe woo ko, mu nekk bor bu gàll ci saw loos. Lu mel ne nga doon jënd dara, ñu jox la marchandise mi te joxe woo njëg, wala nga doon jënd lu dara, joxe njëgg di topp jaaykat ba marchandise, kooku ameel na la borub marchandise mu la war a jox. Wala sax nga dem abbu nit xaalis, abbu xaalis boo xam ne rek day ñëw abbu ko dem faj ci say soxla, waxtu wa ngeen waxoon bu jotee nga lijjantiwaat xaalis booba ba mu toll ne la nga ko abboon delloo. Yooyu yëpp day dugg ci biir bor, waaye da cay duggaale it nag koo xam ne ci diine la la bor topp, ni ki ko waroon a génne asaka te génnewu ko, bor la bu ne ci loosam, dañ koy war a génne ci alalam. Naka noonu ku ameel ñi mu war a dundal, ñi mu war a dundal ci sharia, am ab diir dundalu leen, ñàkk dundal googee bor la bu gàllu ci aw loosam. Bu amee alal, am na ci anam yoo xam ne dañ koy topp ne ko diw waroon nga ko jox weer wu nekk nangam, kon fay ko bor bi nga ko ameel. Wala sax nga takk soxna, ñu laaj la ci ak kenn, nga dige wala nga joxe lenn la, dige lenn la. Loolu lépp ay bor la yoo xam ne day nekk ci loosu nit, lislaam di ko topp. Yépp nag am na àtte yu ci aju, am na nuñ koy jàppe mu amal njariñ jariñ ñu, waaye am na nuñ koy sàggane mu doon lor ci suñ kaw. Moo tax ma jàpp ne waxtaane ko am na solo.
Solo si bor am nag, bu ñu bëggoon mu leer ñu, bokk na ci la koy firndeel aaye bi gën a gudd ci alquranul karim, mbiri bor rek lay wax, nuñ ko war a def, charte yuñ ci war a sart, yuñ ci war a bàyyi xel. Te mooy ci suuratul Baqara, ci sunu borom di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu. Mbooleem lu ca war a aju, alquran ci aaya bu gudd boobu leeral na ko ci. Kon aaya ji gën a gudd ci alquran wàcc, sunu borom di ci faram-fàccee mbiri bor lay wax. Lu ñore Yàlla noonu nag ba mu jagleel ko aaya ju gën a gudd ci alxuraan, loolu doonul lu tuuti, doonul lu woyof. Bëgg na it nit ñi xam la ci aju ngir ñu mën koo joxe nam leen ware. Kon loolu màndarga la ci ne am na solo. Bi ci des it, bor ci boppam ci leblante, lebaka leb, fu ñuy jaar la ngir mën a jëme kanam am réew. Maanaam koom-koomu réew bokk na ci li koy màggal jaar ci bor. Maanaam nit ñi, Yàlla am na ci nit ñoo xam ne jox na leen xarala ci liggéey, mën nañoo commerce lool, wala mbiri industrie, wala yu mel noonu, wala baykat yu mag lañ, waaye nag amuñ capital. Bis bu leen nit lebalee capital, diir bu gàtt danañ ci liggéey loo xam ne ñoom seen bopp dañuy wëlbatiku di lebal ñeneen. Te koom-koom ci loolu lay màggee, alal ji di dox, di dugg ci ay loxo ko génn, di màgg, di yokku, njariñam di gën a yaatu. Te loolu bu baax a baax xam nañ nit ñoo xam ne man nga ne ku tudd alal tudd leen, ku tudd alal tudd leen, te boo gëstu woon seenu njëlbeen, seen tàmbali ci bor la tàmbalee. Nit a leen lebal, ñu jël seen xam-xam, seen man-man, jëfandikoo alal jooja ci jaay ak jënd, wala ci industrie, wala ci bay, ba am ca fay luñ fayee bor, desal ca loo xam ne ñoom dañoo wëlbatiku di lebal ñeneen. Kon jumtuwaay la buñ mën a yokke alal, nga xam ne ñi am alal di ko denc, xool ñi mën a liggéey, nga lebal leen ko ñu liggéey ci, njariñ lu bare ngi ci, alal dana yokku. Te yooyu bu amee bokk na ci li muy jur ci am réew ak dal jàmm, ndax ñaare ñàkk ak xiif bari na fitna juy am ci am réew, te loo ko waral. Te fekk am ñu fi yor alal denc ko, mënoon koo lebal ñoo xam ne bu leen ko lebaloon ñu mën caa liggéey, te buuba dana tax ñàkk gi wàññeeku, dana tax yàqute ak xeeti ndëngte yi am bu jeexuti dana wàññeeku. Kon ci buntu boobu it, ci wàllu koom-koom, buñ dundalee leblante ci nam waree, dana doon loo xam ne réew mi da ci dina jëme kanam, te du tey dana amal njariñ doomu aadama yi. Ndax am na koo xam ne tey bu amut xaalis kenn du mën a xam lu man, xarala na lool ci mën a liggéey, waaye amut capital bu mu liggéey. Waaye bis boo tegoon ci loxoom xaalis rek, boo doxee tuuti xam ne jàmbaar la, kilifa la, ngir mën a wane li ko Yàlla may ci wàllu googu rek, day doon lu am solo ci wet googu. Waaye bokk na ci ay solo moom lebit, aji leble ci boppam, aji leble ji daa bari njariñ yu ko lebal leble di jural. Leble buntu la ci bunti dimbalante yi, te sunu borom moo ñu santoon ñuy dimbalante, wa taawanu alal birri wa taqwa. Bokk na ci anam yu rafet yoo xam ne nit mën na ci dimbale mbokkum nitam, lebal ko dara mu lijjanti ko delloo la, fekk ku takk nga tàgganti ko. Loolu lu kenn dul werante la. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam diggee na ci dig yu bari. Ñëw na ci xadis, yonent bi nee na ku lebal nit ab dinaar, ku lebal nit ab dinaar ne ko bu dat sàngamee nga fay ma, ba bis bay ñëw, bis bu Yàlla sàkk dinaar boobu da nga am yoolu ko saraxab dinaar. Maanaam ku lebal nit ab dërëm ne ko bu weer dee nga fay ma, bis bu Yàlla sàkk ci bis yi nga ko jox am nga yoolu ku saraxe dërëm, ndax dimbale gi nga dimbale sa mbokkum nit ba mu mën a jariñu ci loolu. Kon njariñ la aji leble, ndax ndekete mi ngi saraxe ci alal joo xam ne génnut loxoom. Man aqrada dinaaran ila ajal fa lahu bi kulli yawmin sadaqa ila ajali. Loolu sunu boroom ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon soññee na ci bëgg ku lebal mbokkam, ndax sarax mi nga xam ne tuyaaba ju rëy ngi ci, bokk na ci ay njëriñam day fay merum Yàlla, Nit dana ko amee yoolub sarax, dana ko amee ci lebal nit la nga ko lebal ne ko fii fan, diggante boobu nga ko muñal, bis bu Yàlla sàkk suñu borom bindal la ci yoolub ku saraxee lu toll noonu. Beneen bi ci desit sax na ci xadis bu wax ne ab sarax, saraxe moo gën leble, moo gën saraxe. Am na ci anam donte xadis bi wala moo xadis wax nañ ci, waaye Albani tudd na ko ci saxiixu tarxib, boole ko ci xadis yi nga xam ne xasan la, wax ne inna sadaqata bi ashri amthaliha wal qarda bi 18. Wax ne boo saraxee benn, boo saraxee ñu fay la 10, waaye boo leblee ñu fay la 18. Borom xam-xam dañuy wax ne li tax leble baax foofu, nit ki ngay sarax moom ak doyadi ak woyof mooy feeñ ci moom. Nit ki leb nag day téyewaale dignitéem, téyewaale ngorom, nga xam ne boo lëgee doo ko mën a ñax, lebal nga ko noppi na delloo la, jariñu na ci. Waaye nag di la xool bëtub maa la xet li maa la nangam du ci am. Te sarax moom ñaare foo ko fekk loolu da cee am. Moo taxoon yonent bi salaam wax ne saa bu ñaare loxo riisoo, loxo bi féete kaw moo gën bi féete suuf. Kon bëgg ñu waxit ne nit ki moom dem lebi liggéey moo gën mu dem yalwaani. Day dugg ci maanaam yi dem lebi liggéey ci moo gën nga yalwaan, ndax boo yalwaan moom sa teraanga ji la Yàlla teral faw nga wàcce ko, wane ak xeebu sa kanam, doyadi ci kanam sa moroom yi jaam ñi ngay dem. Te boo lebee nag mën nga téye sa sharaf, liggéey ci la nga leb, delloo ki nga leb, du la yeb du la xeeb, waaye jariñ na la, am na tuyaaba. Kon loolu it bokk na ci liy firndeel ne am na solo. Ci biir lebit xam nañ bu baax a baax ne teggil tiis sa mbokk la. Ñaare ki dem bay leb toll na ay tolluwaay yoo xam ne ku ko xetul rek mu jël. Te yonent bi alayhi salaam noon na ku wuññil ab jullit njàqare fii ci àdduna, bu yowmal qiyaamee sunu borom teggil la ay njàqare. Man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yowmil qiyaama. Te teggil nit aw tiis dara jiitu ca bor, nit ki toll diggante nga lebal ko mu tàgganteku dem lijjanti dellu si. Yombalal aji jafe it, yonent bi islaam nee na man yassara ala mu'sir yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Ku fekk nit ku ñàkk ameel la dara nga yombal ko. Kon loolu ku leble mën na ko def, lebal nit waxtu fay jot mënta fay nga yombalal ko. Yonent bi islaam nee na ku def lu mel noonu Yàlla yombalal la say mbir. Kon li ngay def ci sa moroomi jaam ci jàppale leen ak teggil leen ay tiis ak yombalal leen seeni jafe-jafe, Yàlla dala koy fay ci sa jëmm yooyu dem. Kon loolu day wane am na bor, am na solo. Ñëw na ci xadiis it, wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axi. Yàlla du dañ di taxawu ab jaamam feeg jaam baa ngi taxawu mbokkam. Bokk na ci taxawu sa mbokk nag ci bu kenn nattable wut, lebal ko ci jamono yum soxlaa, loolu taxawu la ko. Am na ci jamono yu njëkk yee waa joo xam ne daf doon commerce di lebal nit ñi, waaye daa wax ngóor si muy liggéey, si koy liggéeyal, nga xam ne mooy dem di ko fayu ju ay borom, ne ko boo demee ci nit fekk mu ñàkk nga di ko fayu amut, woyofal ko, jéggal ko, jàll feneen, bu ëllëgee nga dellusi, waaye bu ko xatal bu ko siital, ndax Yàlla man ñoo jéggal bu ëllëgee. Yonent bi ay salaam nee na kooka ba mu dajeek Yàlla, Yàlla da ko jéggali bàkkaaram. Ndax lan? Daf doon muñal ñi ko ameel bor te mënuñoo fay, mu jàppandal leen, sunu borom joggi ca loola jéggal koy bàkkaaram. Kon loolu it loo ma solo la. Kon am na solo lool ci aji leble, ndax buntub jaamu Yàlla la, buntub am ngërëmul Yàlla la ci moom, buntub dimbalante ki mbokkam la, te ci biir dimbalante dana ci am ndimbalul Yàlla.
Ci biir dimbalante dina ci am ngërëmal Yàlla. Sëriñ Mbàkke, bu dee aji leb ji lan la war a xam?
Waaye aji leb ji it nag na xam ne bor danger la, lu tiis la, tegandaay ju diis ngi ci. Képp kuy leb na fekk aajo tax laa leb, waaye na nga am yéeney fay, te na nga def góorgóorlu ngir mën a fay. Waaye bul jàpp rek ni nit ñi baax nañ, Soo leen lebee ñi lebal rek tax nga saa boo xëyee koo dajal ne ko lebal ma nangam. Jariñoo seenu bëgg lu baax ak seenu sàkku teya ba tax nga gàddu seeni àq, lu mat a moytu la. Ndax bor, yonent ay salaam wax na ci yu bari, bokk na ci xutuura bi mu am. Nit daana faatu jamono yonent bi, mu ñëw ba di ko jullee, yëg ne daa amee bor, mu ne du ko jullee. Sax na ci xadiis, andi nañ am néew, yonent bi da ñëw ndax amee na bor, ñu ne déedéet, mu daal koy jullee. Ci beneen nañu indi keneen, mu laaj ndax am na bor, ñu ne waaw, mu ne ndax bàyyi na fi lu ko mën a fay, ñu ne déedéet, mu ne kon jullee leen seen waay. Loolu sax na ci xadiis. Ba mu ko waxee Abu Qataada, kenn ci saxaaba yi, ne yonent bi maa gàddu bor bi. Yonent bi ñëw door a ñëw jullee ko. Nga xam ne àggoon na ci kon moom bu nit faatoo bokk na ci bala koo jullee day laaj, bokk na ci la muy laaj ndax amee na bor. Suñ ne déedéet mu daal di taxaw, bu ne waaw mu ne ndax bàyyi na fi alal ju ko mën a fay. Suñ ne déedéet te kenn ci mbooloo mi nungutu gàddu bor ba, mu dëpp moom ne leen jullee leen ko. Kon bokk na ci bor, xoolal yonent bi alayhi salaam wàccooyam fa suñu borom, nga xam ne ku mu tinu ñu tin la. Bor dana tax am na nit ñoo xam ne la leen xañ yonentu jullee leen mooy bor buñ gàddu. Kon day wane ne lu tiis la loo xam ne it kenn waru ko fayee, kenn waru cee dugg ci lu dul aajo. Dañuy wax ne ci jël bi lislaam la def loolu. Léegi biñ demee ba futuxaat yi bari nag, lislaam am doole, ci la alayhi salaatu wasalaam wax ne ku faatooti te bàyyiwut alal ju mën a fay bor ya, man maa koy fayali borom, ndax ana awla bil muminina min anfusihim. Loolu yonent islaam mujj na wax ko, jullit ñi maa gën a yey ci ñoom seen bopp. Kon ku faatooti bàyyi bor, amut lu mu ko fay, maa koy fay. Bu bàyyee alal nag ak njabootam koy doon. Ci la mujj bu nit faatoo ñu ne am nay bor, yonent bi jël ci alali baytimaal fayal ko borom, ñu door ko jullee. Loolu am njàng mu rëy la moo xam ne nit ku ne war na ca yëg loolu. Lu lay xañ yërmaane ju toll ne yonent ay salaam tiim la di la jullee, mat naa moytu. Waaye loolu Abu Qataada dafit jullit war na ci jàng lu mel noonu. Bu amee it ku man boo ko fekkee fexeel ba jàppale ko, ndax dañuy wax ne bor àq la, àq yoo gàddu, te àq ak tooñ la. Moo tax borom xam di wax ne bu nit faatoo ci ñu xaru wala yu demee noonu, wala koo xam ne yoon a ko rey, ñu ne bu ko ilimaan di jullee, ci maanaam moom lañ ko jëlee, nañ yebal benn waaye rek ngir mu nekk ak jaaj yi ba bu ëllëgee kenn du def loolu. Loolu wane na ne am na solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it daan na muslu lu baree bari di ñaan Yàlla musal ko ci bor. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal buxli wal jubni wa dala'i dayni wa qahri rijal. Maa ngi ñaan nga musal ma ci diis diisi bor. Daana wax ne allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal maghram. Maa ngi ñaan nga musal ma ci bàkkaar, musal ma ci bor. Mos nañ koo laaj ne ko li ngay muslu ci bor bari na lool. Mu ne waaw, ndax nit bu yoree bor, boo waxee wax lu amut, bu diggee du def lam diggee. Te xam nañ ne yooyu ci màndargay naafeq la bokk. Kon bor kenn wërtu def loo xam ne rek jàppande na la rek, nit ñi wóolu nañ la, foo lebe ñu lebal rek, tax yow foo wëlbati ko rek ne damay leb. Na aajo tax ngay leb, na aajo tax ngay leb. Waaye ñëw na ci xadiis yi ne képp ku leb te am yéenay fay, te am yéenay fay, bu faatoo te mënu koo fay, Yàlla dana ko jéggal loola, gàddul ko bor ba. Kon am na solo lool. Kuy lebit na nga am yéene ne leboo ngir ne nit ñi daal bu ma leen lebee ñu lebal ma, kon naa fexe ba jot ci rek, kenn du ma rey, kenn du ma tëj. Déedéet, jàppal ne àq la joo xam ne du rees, boo ko fayit fii ci àdduna it wala xira nga fay. Sax na ne ku amel nit bor leb ko tey amoo yéene fay ba faatu fayoo ko, bu yomal xaamee danañ jël sa yiw faye ko, soo amutu yiw ka nga leb ñu jël ci ay ñaaw defam jóor. Waaye alali bor du rees, loolu moo tax xam la. Nee na ku leb te amut yéene, amut yéene fay, gis na ne rek Boo lebee ñu lebal la tax mu jariñoo loolu tax mu leb, nee na Yàlla dana fayul ñam ameel bor bu ëllëgee. Kon loolu mbokk yi àgg na ci xadis boo xam ne da wax ne képp ku jël alal nit ñi am yéene fay ko, Yàlla dana la yombalal loo ko fayee. Waaye ku jël alal nit ñi te amoo yéene fay ko, Yàlla dana sànq alal ji. Nit dana leb dara du ko jariñoo sax, ndax ba mu koy leb amutoon yéene fay, Yàlla nattoo ko alal ji sànku, àqi bor ba topp ko ba yomal xiyaam. Kon loolu it jàpp naa ne mbokk yi war naa tax ñu bàyyi xel ne bor lu su ko fay fal. Lii Sëriñ Xasan waxoon léegi xadis bu wér la. Yonent ay salaam nee na bu nit faatoo nekk shahid, doon xare ci toorub lislaam ba faatoo, lépp lu amoon ci bàkkaar dañ koy jéggal. Àgg na ci darajaam, deesu ko jullee, deesu ko sang, dañ koy suul noonu, waaye nag deesu ko jéggal bor mooy bor yi mu amee moom faw mu fay ko, faw mu fay ko. Te am na xadis bu doy waar sax boo xam ne yonent salaam benn bis waxi daa wàcc ci moom, mu dëng, mu jël loxo bi teg ci jëbi, jaaxle lool, di jàmbat ak taraay. Saxaaba yi nee na waxuñ ko dara ci ëllëg si ñu ne ko waaw démb lu xewoon lu mu doon, mu nettali xadis ne giñ naa ci Yàlla ne mbirum bor la ma borom bi doon wax. Bu nit faatu woon ci yoonu Yàlla, maanaam shahid ba de jihaad ba faatu, ñu dekkal ko, mu xeexaat ba faatu, ñu dekkalaat ko, mu xeexaat ba faatu, ñetti yoon mu shahid ko te yor bor, du tàbbi aljana te fayuñ bor bi. Loolu yonent islaam wax na ko, walladi nafsi bi yadi law anna rajulan qutila fi sabilillah thumma uxyiya thumma qutila thumma uxyiya thumma qutil thumma uxyiya wa alayhi daynun maa daxala aljannata xatta yuqda anhu daynu. Kon mbokk yi loolu lu raglu la. Shahid maqaama yi gën a kawe ci la bokk, waaye nit danañ ko xañ tabbi aljanna ndax bor yuñ koy topp, ndax bor yuñ koy topp. Kon loolu nekkut lu woyof, lu mat a bàyyi xel la. Kon aji leble na xam ne leble baax na, yiwu neen la, waaye kii lebit na xam ne leb baax na ci ku loru, dagan na, waaye nag xoolal li ngay leb ak kañ ngay leb ak yéene ji la leb. Bu lebkat yi baaxee, xool li ci nekk ci ay yiw, njëggalu Yàlla gi, dimbalante gi, ba tax ku leen leb ñu lebal la it, yow mii leb war ngaa bàyyi xel xutuura bi ci nekk ci boo lebee te fayoo. Loolu bu amee rek jàmm dana am. Su ko defee nag ñu door a ñëw ci àtte yi. Ginnaaw bu ñu xamee bor noonu la mel, solo bii la am, ku ci dugg na xam li muy dugg lan la, ku ciy dugg na xam dugg lan la. Moo tax dañuy wax ne kamaliyaat, nit wërta leb ngir ay kamaliyaat, maanaam loo xam ne boo ko amul dootee sag dund jag, waroo leb ngir loola. Saa booy leb moom na fekk dangaa dem ba sës loo xam ne ci sa asaasu dund la bokk, maanaam boo ko amut sa dund yàqu mbaa boog dana jagadi, nga sës nga door leb. Waaye bëgg a neexal sa añ rek waru tax nga ngay leb, ndax li ne ci bor bi boo ko tegee sa kanam da nga muñ añ bu naqari bi mooy gën ci yow. Boo lekkut nag nga xam ne boo lekkut loru foofu nag sañ ngaa leb. Loolu it mat naa xam.
Loolu it mat naa xam. Sëriñ Mbàkke, nga ñëwal nu ci attey bor.
Nag ñu door a ñëw ci àtte yi. Ginnaaw bu ñu xamee bor noonu la mel, solo bii la am, ku ci dugg na xam li muy dugg lan la, ku ciy dugg na xam dugg lan la. Moo tax dañuy wax ne kamaliyaat, nit wërta leb ngir ay kamaliyaat, maanaam loo xam ne boo ko amul dootee sag dund jag, waroo leb ngir loola. Saa booy leb moom na fekk dangaa dem ba sës loo xam ne ci sa asaasu dund la bokk, maanaam boo ko amut sa dund yàqu mbaa boog dana jagadi, nga sës nga door leb. Waaye bëgg a neexal sa añ rek waru tax nga ngay leb, ndax li ne ci bor bi boo ko tegee sa kanam da nga muñ añ bu naqari bi mooy gën ci yow. Boo lekkut nag nga xam ne boo lekkut loru foofu nag sañ ngaa leb. Loolu it mat naa xam. Bu ko defee atte yi ci aju bokk na ca, dañuy wax ne bor lu dagan la, waaye nag léeg-léeg mu nekk sax lu ñu sopp, léeg-léeg bor nekk lu ñu sopp, ndax ki aajoo tollu ab diggante nga am alal yoo xam ne yow soxlawu ko, lebal ko ko, yaa ngi jaamu Yàlla ci moom. Dugg nga ci biir wa taawanu alal birri wa taqwa, dugg nga ci biir allahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axi. Kon am na solo.
Kon sopp nañ ko léeg-léeg ci barab, waaye nag dana sax nag nekk farata. Léeg-léeg lebal nit nekk farata. Dañuy wax ne tey soo yoroon ab dund den ak sa mbokk, ab dundam jeex tam nara loru, nga dund ba desal des foo sañoo koo denc muy loru, ndax da nga ko koy may wala da nga ko koy lebal la ñuy wax kay. Bu baa booy leb dañ lay forcer nga lebal ko, farata la doon nga lebal ko ko ngir mu mën a sooyee bakkanam bu ëllëgee mu fay la. Danañ ko misaale ci ku amoon ab tool, am ab teen di roose ba desal, ki nga dendal teenam yàqu, te mbay mi sax na ba noppi, buñ ko sàgganee mu yàqu, sa ndox moomu sañoo ko téye, boo ko mënta may it da nga koy jaay lebal ko ko bu amee fay la. Kon foofu leb dafay nekk farata, waaye dana xaram nag. Am na ñoo xam ne lebal leen dafa xaram. Nit koo xam ne leer na la ne li nga koy lebal da koy mooy ji Yàlla, kooku day dugg ci wala taawanu ala lithmi wal udwan. Kon booy lebal nit it bul def ay waahit yu ñëw rek nga lebal ko, na nga dem ba yëg ne fa mu koy dugal fu jag la. Waaye kuy leb di fo, kuy leb di mooy Yàlla, kuy leb ci mel noonu, lebal ko dëgganul. Anam gi ngay leb la it bu ci ribaa am, bu ci ribaa nekkee baaxutul. Loolu it bokk na ci àtte yi nga xam ne yu ñu war a bàyyi xel ci leb la. Bokk na ci àtte yi ayu ci bor. Bor dañ koy wóorlu, maanaam ñun niñ baaxoo def nii rek, ñëw na la sëñ bi dama lebal nangam, nga daal di jël jox ko, yaa ngi moom Yàlla, bindoo bindut kenn séeréwut. Diine day tere loolu, te lépp lu diine tere nag mbokk yi, ku koy def bis dana ñëw nga xam lor ja. Mas dama teew ci barab mbokk yoo xam ne dañoo dëngoo ci bor yu ñu toppante, bor yu ñu toppante, ne ameel na ma bor, ñu ne ko ameelu la bor, ndax gisuñ fenn firnde. Ma ne ko lislaam fu ñu ko wàccee gis lor ji, ba sunu borom ne idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajali musamman faktubu, bind leen, ku bindut tooñ nga. Te lii ngeen def nii loolu bokk na ci màndarga, yow bindoo ko fenn, moom bindu ko fenn. Du ma saxal ne bor am na, du ma ko dàq, du ma ko saxal ndax gis mu firnde, du ma ko dàq ndax séq ngeen lu war a tax nga mën koo lebal. Waaye booy wàccee sharia nag tàmbale gis lor ji. Moo tax ci sharia bor dañ koy bind. Am na sax ñu ne faktubu ji amru ijaab la, farata la, dañoo war a bind xam ne amel naa ko. Wal yaktub baynakum kaatibun bil adl, day wax sax da nga indi nit nga xam ne day bind, bu ko defee aji leb ji moo koy dikti ne ko bindal ne man diw leb naa diw nangam, buñ àggee bi sàngam laa koy fay. Wal yumli lilladi alayhi alxaq, boo noppee wutal koy seere. Wa ashhidu ida tabayaatu, wutal koy seere. Wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min shuhada. Nga xam ne bind doyut, waaye dañ cey boole wut ay seere yu seere ni diw sàngam bi sàngam ñaari nit seere nañ ne leb na diw. Lu mel noonu bu amoon bor du lënt mukk. Waaye ñaata yoon lañ gis nit faatu, nit ñëw ne diw ameel na ma, ñuy xoolante, ñenn ñi gëm ko, ñenn ñi di ko weddi, kenn amu ci lu leer. Àq yooyu di sànku nag lu mat a moytu la. Buñ jëfandikoo li lislaam santaane nag danañ ci mucc. Kon bor dañ koy bind, bor dañ koy bind. Bul jàpp ne wóolu naa la, ki koy bind wóoloo di ko wula, ndigalu Yàlla lay def. Bu ñuy wut seere it noonu, ndax ñaar ñi koy séq kenn mënta wax ni ëllëg dana ma fekk, te àq ci dafi des moom ñu war ko lijjanti. Kon wuti seere loolu mooy njariñam. Bor it dañ koy wutal ab dig, bor dañ koy wutal ab dig. Bari na ci ñun ñoo xam da ngay ñëw rek lebal ma, kañ mu ne su ma amee fay la, kañ ngay am, loolu leerul. Su ma amee fay la, su ma lijjanti ko, yooyu leerul mbokk yi.
Ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman. Bor dañ koy wutal ab dig. Su dig ba agsee nga mën a fay, baax na, su mënta fay nga ñaanaan beneen dig. Waaye muy leer ne ndax loolu dara dimbali nit fi ne nit ki xam ne diw leb naa ko, ma moroomu gora teraang defal na ma teraanga, lebal ma bis sàngam lañu waxante, da nga def loo man ngir bis baa nga fay. Waaye boo boyalee rek loo am war koo fayee, bu yitte teewee nga ne ah naa ko def ci yitte ji teew ji, bor bi bu ëllëgee, loolu ngay topp ba farfar. Moo tax bor day am dig, ñu bind ko wutal koy seere. Ay borom bi leeral na boo demoon ba foo xam ne loolu mënta am, wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban fa rihaanu maqbuda. Boo ngeen demoon ci àll wala àgg foo xam daal ay seere ñuy bind mënu fa am, na ngeen wóor la bor bi ak tayle, nga xam ne da nga koy lebal waaye na la tayle, na yor bagage bu mu la jox boo xam ne dana am xiimay li nga ko lebal. Sunu sang alayhi salaatu wasalaam bi muy génn àdduna, mbubbam daa fekk mu nekk ci ab yoxoor ñu tayle ko ci dugub ju mu ko lebal. Kon loolu lépp wóoru la. Yonent bi alayhi salaam mi gën a wóor ci nit ñi buy tayle dara, ki gën a maandu ci nit ñi buy leb di tayle, di ndigalu Yàlla lay def. Kon loolu tekki wut ñàkk wóolu di ko, ndax léeg-léegi nit ñi yu mel noonu ñu di ko daw ngir bañ mu jàpp dama ko wóoluwut. Déedéet, jàppal ni ndigalul Yàlla ngay def. Yàlla moo ne bindal bor bi, wutal koy seere, bu ngeen amut loolu wut leen ak tayle, na fa bàyyi dara bu waxtu fay jotee tu mënta fay loola ñu mën koo sàkkal pexe nga génn ci sa àq delloo ko la ci des. Kon gis ngeen ni sunu borom leerali mbir yi bëgg, ndax bañ doomu aadama lekk àqi mokkam, ndax àqi nit dafa diis mbokk yi. Yàlla yërmandeem li nga koy tooñ moom yowmal xiyaam bu ko neexee bàll dara du ko ci topp, waaye sa moroomu jaam moom àq joo ko ameel te fayoo ko yowmal xiyaam doo jàll te fayoo ko. Benn nañ jël saw yiw jox ko wala jël aw ñaawteefam jóor la, waaye du ngeen dem rek noonu. Gis nga sëriñ bi jàngal nañ ko ba ci neen yowmal xiyaam jur gi amoon i béjjën ci àdduna di mbëkk seeni moroom, yowmal xiyaam dañ leen saxali béjjën ñu fay. Wa yaqawul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin thamma. Loolu moo tax bor kenn waru ko woyofal. Ñàkk ko bind, ñàkk ko wutal seere, ñàkk ami tayle bokk na ci li muy jur àq yu sànku. Nit faatu na, ndiw ni amel na ma, nit ña weddi ko, amut firnde, ñu bàyyi miraas lekk xaalis ba dem, àq ji topp néew bu moom, te lu mu ko mënoon fayee ngi fi. Su ko bindoon wutal koy seere loolu du ci am. Kon mbokk yi bor dañ koy wutal seere. Lu bari nag dana di am, rawatina bu ñuy miraas séddale, am ñoo xam dañuy topp ñenn ñi. Nañu bàyyi xel loolu lépp ay ci bor la bokk. Yow ci alal ji yaa war a jox diw, nga ne waaw kañ nga koy jox, nga ne su ma amee. Bari na ñoo xam ne miraas nañ leen 10 at, 20 at, 30 at, bor yañ ci amee woon fàtte nañ ko bu yàgg, fayuñ ko te ñu ngi dund ci alal. Te àq jooju du rees de, du rees mukk. Kon lu mat a bàyyi xel la. Yu mel noonu ñu di ko bind, suñ demee ba mënuñoo fay doon dañuy wëlbati ko jaay loola, kenn ku ne àqam génn moo gën. Waaye lenn lu ñu bokk ñenn di ko jariñoo ba faaw ña ci des ci tumuraanke te jotuñ seen àq. Àq jure yi noonu mbokk yi lu mat a bàyyi xel, lu mat a moytu la it, te dana di am nag bu baax a baax, dana di am. Léeg lañ gis koo xam ne leb jotee day fexe ba leb rek, yoonam nekkuti fay, jàpp ne daal bu ñu ko xasee lebal moom baax na. Seq ngeen ci mbokk loo xam ne rus nañ la yóbbu ci yoon, rus na nangam, da ngay leb di lekk rek, bàyyi woo xel ne bis dana ñëw ci kanam jaam ñëpp, ñëpp teew, ñu ne la kaay li nga amoon lépp ngay fay. Loolu ku koy xalaat dana moytu bor ci yenn yooyu. Waaye bor it nag li ñuy tuddee xaalis deesu ci leblante. Am na loo xam ne ba ko lislaam di tere junni at ak nangam, léegi la àdduna dox ba gis la taxoon mu di ko tere. Xam nga dañuy wax ne la or ak or buñ koy wecc ko kenn du ko leblante. Yooyu teew mi teew la. Maanaam boo doon jaay nit yor benn xeetu or am beneen boo soxla, lislaam nanguwut nga ne ko ci suba gi laa lay jox, bu ngoonee nga indil ma li may jox yow. Moo xaalis yi ñu jaayee léegi, li ñuy tuddee wecc ko yi ñuy def diggante euro ay CFA, ci lislaam dagan nañu jaayante ko, waaye nanguwul leblante. Maanaam sañoo ñëw ne waa ji dama lay jox 1000 ci euro Nga war ma koo jox lu toll ak moom ci CFA, mu ne la waaye bu ngoonee laa la koy jox. Déedéet, moom loxoog loxo. Léegi si ci bourse yi gis nañ ay seconde ay seconde euro da ci yëkk wàcc ak dollar. Nga xam ne li lislaam taxaw mu di ko tere, xikma bi mi ngi door a feeñ. Ci suba tey, ci suba fekkoon tey da ngaa jox nit euro war koo jox CFA, mu war laa jox CFA, lam doon jar ci suba mu dem ba ca ngoon mu yéeg, bu ngeen dikkee coow am. Ndax léegi lu mu lay fay? Ndax la ngeen waxante woon ci suba wala li xew tey ci ngoon gi? Moo tax lislaam bañ yooyu ñu di ko leblante. Moom na jox, na teg ci sa loxo, nga teg sa loxo, ku ne dem. Mën ngeen a génn laata ngeen di tàggoo sax ñu ne jékki-jékki ne yéeg na wala wàcc na, waaye fekk na ku ne jot na ak xam. Aw ñam it dee su ko leblante, ñam dee su ko leblante, teew mi teew la. Maanaam tey boo yoroon ab ceeb am, xam nga ceeb ay xeet yu bari la, mën nga ca yor benn xeet soxla weneen, yow war koo jox nit ngir mu jox la ba mu yor. Lislaam nangu na loolu ci kaw ñaari sart: teew mi teew lay doon lépp, bar ci bar ci lay doon. Bu ma la nattalee 5 kilo ci ceeb bi, danga may nattal 5 kilo ceeb bi ci des, donte seeni njëg wuute na. Yooyu kenn du ko ëpplante, kenn du ko leblante. Daganut ma ne la naa la jox saakoob ceeb ci ceebu saa tool, nga ne bu ngoonee nga ñëw ma jox la siyaab, daganut. Ma jox la benn saako, nga jox ma ñaari saako ci beneen bi, daganut. Yooyu lu ma taxam la. Ba koy jëflante yu mel noonu it xam ne yu mel nii dee su ko leblante moom. Bu ngeen koy jëflante it na ñaar yëpp teew, waaye ñaar yi ñuy wecc konte bu benn ba teewul rek daganutut. Bokk na ci attay bor, deesu ci tëj nit. Bor kenn du ci tëj nit. Maanaam ci lislaam bu nit lebee amut lu mu fayee, bu demee ci yoon dañ koy wax mu wut délai kañ la mën a fay, dem liggéeyi ba muy fay. Waaye bu ñu vérifié ba xam ne amut lu mu fayee, kenn sañu koo tëj ndax bor. Ndax boo ko tëjee yokku joote la, waaye ji amut lu mu fayee ba noppi nga tëj ko ci kaso bi. Xanaa koo xam ne daa lànk bañ a fay, kooku moom yoon may nañu tëj ko. Waaye ki nga xam ne daa amul lu mu fayee la ñuy tere koo tëj. Ak nag koo xam ne masalan dafa melaw kawam daa mel ni am na te amut, ni mu baree lool ci suñu gox yi, day gis koo xam ne day sol ba ne jógu te fekk yorul dara. Bu la lebee boo dajee moom da ngay jàpp ni am na lu mu la fayee, mu ne la yoruma dara, doo ko gëm. Kooku yoon may na la nga yóbbu ko yoon ñu seet, buñ ko tëjee ba vérifier xam ne amul nag ñu bàyyi ko mu dem. Kooku la fuqahaa yi wax ne bu doon bisu ajjuma mu ragal ne bu génnee daje gaa yooyu ñu yóbbu ko kaso, sañ naa bañ a julli ndax suuturaal boppam, ndax xam na moom ne diggam ak Yàlla yorul dara, donte mbuum rafet na. Waaye bu génnee sañ nañ koo jàpp it yóbbu tëj ko ngir wóorlu. Wóorlu ko ku mu jaar te moom xam na ci diggam ak Yàlla ne yorul dara, moo tax yoon may na kooku bu bisu ajjuma jotee mu bañ a julli ji ngir bañ ñu gis ko di ko jàpp. Waaye bor deesu ci tëj nit koo xam ne daa amut lu mu faye. Loolu lu am solo la. Léeg-léeg coow yu bari da ci am, waaye nañ xam ne ci charia islamiya boo lebalee nit dema dem ba xam ne daa amut lu mu la fayee, ñaanal ko Yàlla muñal ko, ndax jaamu Yàlla ngi ci, waaye bu ko ci tëj, ndax loolu sañu su ci tëj nit. Bu lànkee nag bañ a fay moom sañ boo ko yóbbu ci yoon ngir mu fay la. Bokk na ci atte yi aju ci bor, bor deesu ko jaayee bor, maanaam deesu ko fayee bor. Xanaa léeg-léeg nit koo xam ne dalay ameel marchandise, nga wecci marchandise ma leneen ba noppi loola doon bor, dañ koy tere. Wala mu ameel la xaalis, weer wi dee mu war laa fay, ñu ne ko xaalis bi mu amee loon léegi nañ ma ko defal nangami barigoy ceeb, waaye barigoy ceeb yooyu nag dañ koy lebaat mu nekk jëmaat yeneen weer, dañ koy tere. Loolu mooy li ñuy tuddee firi bor ci bor, dañ koy tere ci lislaam. Mën nga koo firi ci leneen, waaye loola na nekk teew mi teew. Loolu it bokk na ci att yi aju ci bor te ñu war koo xam. Xam nga bor nag am na lu ñuy tuddee day dikki nit. Ñun ci wolof lépp bor la ñuy wax. Boo demoon ci bitig ba jël fa marchandise te fayoo, da nga naan ameel naa ko. Loolu xeetu bor la. Li ñuy tudde salam, nga xam da ngay jox nit xaalis di ko topp marchandise, Loolu bor la bu ne ci loosam. Waaye am na beneen xeetu bor boo xam ne moom jaamu Yàlla la, jëmul ci du jaay ak jënd, mooy nit ki soxla ñëw nga abal, nga abal ko, nga xam ne yow lam la jox bu ëllëgee moom ngay delloo si. Xam nga bu dee jaay da ngay dem jënd ab téere war koo fay 1000 wala 2000, bo mu nekk bor nañ saw loos. Bokkut ak nit ki abal la 1000 nga war a delloo si waat 1000 boobu. Bor boobu nag nga xam ne moom da nga koy jox xaalis abal kooku ngir bu lijjanti ko delloo si waat la nga ko jox, intérêt waru ca am. Maanaam daganut ci lislaam nga lebal nit leb goo xam ne buy fay da lay jox lu gën mbaa lu ëpp la nga ko joxoon. Ki lebal 1000 daal booy fay 1000 ngay fay, moom lu mu ci am moom ki la lebal tuyaaba, ndax fekk na mbokkum jullitam mu aajowoo mu dimbale ko. Waaye loolu indi waaye sañoo nag li xew banque yi di ko def, nga xam dañ naa la mën naa la lebal waaye dama ci teg 10%. Bépp bor bu mel noonu mbokk yi dëgganut, ab jullit waru koo leb. Allahumma mu dem ba sës. Dem ba sës mooy lan? Ni ki nga xam ne medd dafa xaraam, waaye nit ki bu dee ba àgg ci bu lekkut dee te gisul leneen lu mu lekk du lu medd mi, sañ naa lekk medd. Ku àgg foofa mën naa leb ci banque, leb boo xam ne day tegu ci riba. Boobaa ñàkk pexe la, ña ko ko lebal ñooy gàddu bàkkaar ba, waaye moom ñàkk pexe ku ci dugal. Waaye nañ bàyyi xel ne daal bor warut a jur njariñ bu dee bor boo xam ne du jaayante, waaye da nga abal nit dara mu war la ko delloosiwaat, intérêt waru ca am. Bu ci intérêt amee rek riba la. Lu mu tuuti tuuti nag, lu mu tuuti tuuti bu ci intérêt xasee am riba la, daganut ab jullit di ko jëfandikoo. Kon bor du jur njariñ. Mën naa lebal ne waaye nag su ma lebalee day ba may fay da nga indi wala nangam, déedéet. Yow lebal ko ngir Yàlla, buy fay la nga ko lebaloon lay indi, waaye doo ko ci teg yeneen daan yoo xam day fay lu ëpp, mbaa boog nga ne ko mën naa laa lebal fi pep mu ñaaw la de, waaye bis boo may fay pep mu yees nga may fay. Boobu bor bu jur njariñ la, ndax yow joxe nga pep mu màggat bañ lay fay fay la mu yees. Bu fekkee nag kii fay moo ñëw coobarewu, xam ne yow kat defaloon nga ko teraanga, ba mu lay fay mu daal lay fay fay gu rafet, loolu ci lislaam rafetuk fay bor lañ koy tuddee. Nit ki sañ na man kat wax dëgg Yàlla diw di moo lebaloon, sonnoon naa lool, ginnaaw Yàlla defal na ma ne bi ma koy fay am naa lu gën la ma lebaloon, man lu gën lay joxe. Waaye kenn forcé wu ko ci, diggante wu leen ko, sartante wu leen ko. Ci anam googu dagan, waaye du dagan nag ñu di ko sartante wala yu demee noonu.
Sëriñ Mbàkke, nit ku leb ndax mën naa jox àddiya ki mu leb?
Bokk na ci attey bor mbokk yi, nit ku leb du joxe addiya kim leb. Xam nga leb nit war koo fay fayoo ko, jékki-jékki ñëw nuyoo ko dara, yooyu lëntal la. Yaa ngi lijjanti boo liggéey bu mu wax.